Madiambal, même si il n'a pas encore gagné la guerre, la bataille du moins, gagné na une bonne partie de la guerre justement, parce que depuis lors gars yi ñu ngi koy topp, bëgg koo jàpp, mais mun ñoo fexe ba am fu ñu ko jàppee. Bëgg nañ ko jàpp mu rëcc, fexe ba dem extradition bi, extradition bi échoué ba léegi nii bloqué nañ ko actuellement, parce que la France dañoo jàpp ne même buñ ko bàyyi ba ñibbi tamit du am benn procès équitable, parce que ku ne xam ne suñu justice ni muy dox ci réew mi, dañ lay jël tëj la ba pare, kenn du la àtte. Déjà gis nga sur le cas de Farba, ñu ngi ko tëj depuis 10 mois, 10 mois du moins, amagul li nga xamante ne si moo nekk ab audition dans la fois. Alors l'affaire Madiambal, ban jaan nga ci def, Diawara?
Waaw aji, di wax ne comme lu Cheikh daanele, gàcce la. Gàcce la, déception la ci réew. Parce que Sénégal, ñun Afrique de l'Ouest, suñu justice ñëpp leen nawoon. Suñu magistrat yi ñëpp leen waxoon gongo. Comme lu mu ko waxee sànq, da ngay gis benn chef d'État wala benn personnalité dëkk beneen réew, ñu bundu xatal ko, mu daw làqatu si.
Tout à fait.
Léegi fi nga doon làqatoo, léegi ñoom ñooy daw di làqatu ji.
Vraiment.
En commençant par Madiambal. Gis nga affaire Madiambal bii. Man wax naa ci si njëlbeen ni ñii gëwma dinañ ci am ndam. Te li ñuy def nii dañuy gën a rabaisser justice Sénégal à travers le monde entier. Ñoom nag jox nañ leen réew 2 ans yu manqué tuuti. Puusuñu paasuñu. Léegi lan la ñuy def ale bi? Mooy ku aj day bañ ku tën. Madiambal dafa nekkoon journaliste fii nii. Mais du journaliste boo xam ne chaque jour day nekk ci micro yi di joxe ay informations.
Tout à fait.
Dafa nekkoon tamit un entrepreneur boo xam ne da doon gérer rôle am. Kon donc kooku bu fekkee dafa am information te lu mu waxoon ci Pastef depuis 2021 ba 2025, virgule teggeeku ci, gisuñ kenn ku ko miim. Kon ñooñu su ñu amee porox ndoll bu ndaw, lu ñu koy def mooy noppi, mut wala mott.
Waa mot.
C'est que mut mbaa mott boobu nag, nuñ ko defee baaxul ba dina jural dëkk bi gàcce ci kanamu France.
Ah ouais.
France suñ nawle la, malgré moo ñu colonisé. Lu bari ñu ngi koy def fii ci ñu moom lañ ko jëlee.
Bien sûr.
Mais léegi ñun kuy lañ. Nekkatuñu mbote quoi, nekk nañ kuy. Mën nañ demal suñu bopp. Kon donc lu tee ñun ñu am justice boo xamante day équitable, pas justice des vainqueurs, justice boo xam ne day àtte ci yoon, comme aji bi faral Pastef ak man mi farul Pastef, ñu àtte ñu même pied d'égalité.
Bien sûr.
Loolu lañ leen sant.
Exactement.
Mais santuñu leen ñuy jàpp ñoo xamante ni si defuñu dara, wala procès boo xamante ni si ay CENTIF moo wax lii, moo wax le loo xam ne dara baaxu ci. Tappale taf yëngal, jàpp jabaru Madiambal te ci kaso bi, jàpp ñaari doomam te ci kaso bi. Ba pare naan lii ak lii, loolu lañ wax ne du dëgg, du yoon.
Bien sûr.
Su fekkee dañuy geex ak Madiambal, nañ ko yemale ci Madiambal, bàyyi njabootam.
Ah ouais.
Ousmane Sonko dawoon na fi dem Casamance. Pierre Edouard Faye mii journaliste la, dafa dem defal ko interview, dañ ko wax tooy na wala wow na?
Non, non.
Dañoo jàpp njabootu Ousmane Sonko. Mais jàppuñu kenn, dañ ko bàyyi ba mu ñëwaatal boppam.
Ah ouais.
Mu xeex li muy xeex, assumer ay position, justice la ko ci war mu def ko ci.
Bien sûr.
Nañ bàyyi njabootu jàmbur ñu dem seen kër. Te guerre bu métti bi yëpp contre Madiambal. Léegi lan lay changer si dundu sénégalais bi nga xamante ni si 11h jot na ba léegi taalagul añ?
Vraiment.
Sénégal démb ak barki démb, ku xool nu doon doxee ak tey jii nu muy doxee, di nga xam ne fu lii di raam nii di jëm ci ñag bi, wallaay baaxul su ñun. Te ñu bëri nag ñu ngi noppi, mais noppi ku noppi da ngaa xamul lan moo nar a xew ci kanam. Waxuma loolu yëpp, suñ ko boolee ñoom ci seen biir ñuy tamante dëmm. Pastef mu ngi mel ni nga jël dàll sol ko def ci xeer, sa dox du neex. Pastef noonu la mel ci Sénégal, Cheikh. Du defaral Sénégal fii ba 2050 lu nit xam. Au contraire, dañuy yàq li fi jotoon nekk. Lu ñu jotoon am bariwul. Sénégal àllam bariwul. Sénégal dëkk boo xam ne la dafa toll ci jàng dox. Kon donc kooku ku ko teetee la bëgg. Mais bëggul ku koy bës pour mu gën a nekk à terre.
Tout à fait.
Su ñu demee di wax nag, dañ naan dañuy contre Pastef. Contre ñu benn Pastef. Ñun Sénégal lañ bëgg ci suñu xol, parce que Sénégal lañ am, amuñu lu ko gën. Suñu gisee koo xamante ne si dafa tëb di ko yàq, dañuy taxaw ne la yow li ngay def yàq la. Bu fekkee da nga ñëw pour defar, ñu appuyer la ci, ànd ak yow ci defar bi. Parce que defar Sénégal moo ñu intéressé. Ndax fi lañ nekk, fi la suñu njaboot nekk, fi la suñuy doom nekk, fi la suñu lépp nekk.
Bien sûr.
Donc seen guerre, seen xeex bi ñuy xeex nii yëpp amul sens. Maanaam ay scénario yu ñuy monter la rek. Mais man gaw ma leen. Parce que Pastef Non.
Non événement la quoi. Non événement nga ko jàppee.
Non, ay événement la aji, lii ay théâtre la rek, ay comédie la. Parce que ñoom depuis Pastef commencé di exister ba léegi, lan la fi waxagum ne la lii ndox la, nga vérifier ko mu nekk ndox. Bu dee 10 la, benn lay doon. Au contraire, ñoom ci seen biir, kii day wax aw fii, kii wax aw fii, kii wax aw fii. Boo leen dajalee ñoom ñëpp duñu wax dëgg. Xanaa sax groupe 10 personnes suñu àndee, au moins sax ñaari nañ nekk des personnes véridiques.
Wax dëgg Yàlla.
Ñaar ñoo xam ne sax au moins ñoom am nañ ngor, am nañ jom, am nañ fulla fayda boo xam ne suñu àndul ak Seex dinañ ko wax ci nekk ànduñoo ak yow. Bu Cheikh degré boobu ñu teg ko ci penc bi, ne Cheikh waxoon nañ ko lii ak lii te lii du dëgg. Maanaam ñun dañuy fàtte ne Sénégalais yi ñoo fal Pastef. Pastef représenté wul l'ensemble, Pastef représenté wul dara ci Sénégal.
Mais ñooñu bëgg a téye Sénégal en otage.
Ah déet, ñoo yor mbooloo mi nag, ñoo yor xale yi, ñoom ñëpp moom lañu xale Pastef la ñuy topp.
Yàq dëkk Non. Non, attends, non, yor xale yi teewul nga jël dëkk bi jàpp ko en otage. Poñe ko. Dara doxul. Benn investisseur ñëwul. Bâtiment yi ngeen arrêté. Travailleurs yi ngeen dàq. Ba pare ñu ne leen yéen a yor dëkk bi. Mais man aji man 10 nit topp ma ci lu dul dëgg. Benn nit topp ma ci dëgg moo ma ko gënal.
D'accord, mais
parce que damay xool sama mujj ak xool ñi ma topp, ma bañ leen a lor.
Ah ouais.
Mais lor nit paasewul ngay gëmloo booy ne su leen ma joxee réew mi, yéen di ngeen am liggéey, dootoo leen dee ci gaal yi. Ñi nekkoon bitim réew di fa tumuraanke ñëpp dinañ am possibilité yow si réew mi. Mais ba nga faloo ba léegi, yow à chaque fois fu booy daan taaba taaba sax, yow da nga leen fay jëlee au nom de quoi?
D'accord. Alors Alors Diawara, bu ñu resté un peu ci l'affaire Madiambal Diagne, li nga xamante ni si mën nañ koo jàpp mooy que ni amoon na ay déclaration yu mu ci defoon et avant muy dem aussi, gis nga li nga xamante ne xewoon na fi, fexe woon na ba taxal ko ci benn dossier bi nga xamante ni si moom moo nekk dossier CENTIF, moom ak njabootam ba tëj leen ci biir kaso bi.
Au nom de quoi?
Alors est-ce que jàppoon ni ce gouvernement dañoo foog ni Madiambal dafa am lu mu téye ñoom la, bis bu ko dévoilé mën naa indi ay problème wala mën naa jur tuuxa doonu ci ñoom, moo tax ñu bëri coûte que coûte foog ñu tëj Madiambal Diagne, noppale ko une bonne fois pour toutes?
Waaw, Madiambal, j'espère que c'est un bombe à retardement pour man Madiambal.
Bombe à retardement.
Waaw, pour man Madiambal intouchable la pour waa Pastef. Man suñ ma déggoon, dama leen ne bàyyi leen Madiambal fële mu doxe ay soxlaam, yéen ngeen dem ci soxla askan bi. Est-ce que dégg nga ma? Bàyyi leen Madiambal mu doxe ay soxlaam, yéen ngeen dem ci soxla askan bi. Ñun faluñu Pastef pour muy topp Madiambal, wala topp Farba Ngom, wala topp Lat Diop, wala topp Mansour Faye bi nga xam ne ñoom ñu ñuy topp yëpp, lan lañ génneegum si ñoom?
Mais boobu à retardement kay da nga koy jimatee bala moo
Non, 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 kooku da nga koy sànni géej. Buy explosé mu explosé géej, yow nga nekk si sa liggéey. Xam nga tey Pastef ma ñàkk xam-xam, ñàkk vision bu leen président Amidou Thiaw doon wax bu yàgg ba léegi, waa Pastef di tëb di dal. À chaque fois dëgg da koy feeñal. Président Amidou Thiaw ba Diomaye faloo 3 mois, 4 mois la génne yoon bi ñu aw Sénégal 2025 2026 di nga fi gis ku lekk ñax. Gars yi ne ko li ngay wax du dëgg, lu nekk ñu wax. Mais tey gis ngeen ko.
Ah ouais.
Tey instant yi may wax, soo leen jëloon seen micro dem ci marché bi, di ngeen gis ñu bëri ñoo xam ne taalaguñ añ. Loolu lu koy waral mooy dëkk bu méttee métti ba sénégalais bi lu muy xëy di ko joxe dépasse amatu. Am na xale yu bëri école ubbi na bu yàgg ba léegi inscription yi matagul.
Bilaay dëgg la.
Fourniture amagul. Loolu lu ko waral? Dëkk bu baaxul. Te ñu jox leen dëkk boo xamante ni si am na lépp loo xamante ni si président yi fi jaaroon ñu ngi ko doon doxal, yéen am ngeen ko ba am lu ko ëpp. 6 000 milliards di naan jox Macky Sall chaque année, yéen am ngeen ko. Pétrole ak gaz bi mu fi. Am ngeen ay infrastructure moderne yoo xamante ni si doo leen fi nekk di xalaat lii ak lii. Mais lu leen tere ngeen liggéey dëkk bi, ngeen nekk fi di tamante ay dëm?
Ah ouais.
Yàpp ñi leen fal la. Gis nga di nag bu la yabee, yow amoon mat ku toll ni respecté sa bopp.
Bien sûr.
Pastef ku leen déglu seen yi ñuy wax, kii wax aw fii, kii wax aw fii, man da nga may def ay ree. Man gëmuma leen te du ma leen mës a gëm. Man sénégalais bi laa gëm, sénégalais bi nga xamante ni si liggéeyam yàqu na, mënatul dem fu mu daan dem di fa am astuut di ko yóbbul njabootam. Man sénégalais boobu noonu lay xeexal. Ñun MPR boog suñu taxawaay ànd ak président Amidou Thiaw mooy sénégalais bi nga xamante ni si da doon dund 2021, 2022, 2023 dund bu ñoŋ, mu am bu ko dàq 2027, 2026. Ñun loolu mooy suñu combat, mais pas que ñuy wax ne kii dem na fi tàggoowul, kii dafa mere kii, kii dafa def terra meeting, kii dafa def terra. Loolu yëpp amul importance ci Sénégalais yi. Pour man sénégalais yi dañ leen war a yërëm. À ce point bu ñu toll, ku yërëmul sénégalais yi, yow da nga génnul ci biti. Ñoom nag duñ ko yëg, parce que am nañ xaalis, am nañ oto yu neex, am nañ lépp loo xamante ni si moo leen war, ku mu neex nga voyager. Mais boobu ay millions de sénégalais ñu ngi toog, problème mu ndekki, añ, reer nekk seen problème. Te Jomaay bañ koy fal, loolu moo taxoon ñu fal ko. Sonko mi ñu jaay Jomaay, moom ci boppam sax bañ ko def na woon su ma ñëwee ñu xam ne ñàkk njiit bu baax moo tax sénégalais yi di sonn, wax na ko fi.
Bien sûr.
Dem na sax ba dem ci gaal yi toog ne man suñ faloo waxuma la jën, mais ko leen ko may dootu leen gis, te léegi la jën gën a manqué. Man daal lu may wax ci Pastef mooy nattu la boo xamante ni si Yàlla moo ko teg sénégalais yi ñu jël réew mi. Parce que 2024 bañ leen di wax ñii mënuñ, ñii xamuñ, ñun ñu ko doon wax yëpp dañu doon saaga. Te yaakaar naa affaire yaa ngi feeñ benn par benn. Te incha Allah bu daw yàggul doo xam kuy des ginnaaw loo lay wax. Man damay dégg benn kilifa bu mag muy wax ne yàgg moo tax buum di dagg pindu teen. Maanaam loo xamul rek dafa yàggul. Te yaakaar naa Pastef ñu ngi commencé di wane seen vrai visage. Démb ñoom ak Macky Sall ñoo fi nekkoon di ko xeex, di ko ñàkkante, di toj, di taal. Tey ñoom seen biir tey, est-ce que dégg nga benn opposant bu teg benn pono taal? Amul. Opposant yi lu ñuy wax mooy xam-xam. Pastef lu muy wax mooy ay populisme. Tey ñoom ci seen biir Ñoo nekk di tamante dëmm. Tey waa Pastef ñooy attaqué ki nga xam ne ñoo ñu ko jaayoon. Kon lii moo lay wan ne ñii xamuñu fuñ jëm, parce que Cheikh, mënuñu ànd ci moment yu gën a difficile. Ñu ñëw ba agsi si moment bi nga xamante ni si liggéey rek a des. Au lieu kon ñun suñu xuloo mooy liggéey bi, naka la ñuy def ba aji mu ñu ko jox ñu satisfaire ko à 100 %. Mais pas que may xas Cheikh ndax verre yu mu sol, mu may delloo xas yi ndax man verre yu ma sol. Loolu amul benn sens. Loolu yàpp aji mu ñu jox liggéey bi la. Damay joxe exemple quoi. Loolu yàpp sénégalais yi leen fal la.
D'accord. Alors Diawara, sur ce, tey bu ñu nee ba suñu autorité Sénégal, ministre de la justice la doon wala ministre de l'Intérieur, xam ko fi doon bind benn demande d'extradition yóbbu ko France, ñu leen dafa am ay irrégularité, li ñu indi dafa oyof. Est-ce que tamit Cheikh jotul, Cheikh waxuma ak yow Diawara, damaa jum, jotul ñu xoolaat Cheikh Bambey laa wax.
Allez-y, allez-y.
Jotul Diawara, vraiment ñun seen autorité xoolaat seen bopp, xool seen taxawaay. Yow boo bindee loi ñu tëmbal ko géej, nga bind demande d'extradition, ñu la li nga indi dafa oyof. Vraiment.
Mais tappale
Il faut ñu fexe ñu respecter Sénégal sur la scène internationale.
Tappale moom mun nga ko yemale si biir kër, mais boo ko yóbboo ci mbedd bi, dem ak moom ci penc bi, di ngis ko am fula ku ne lii tappale la. Mais français yi xam nañ ne lii politique la. Parce que Cheikh mi ngi wax naan Babacar Fall, mais dama jàpp ne Babacar ak Maymouna dañoo def une pierre deux coups. Benn, ñoom ay journaliste lañ. Seen confrère journaliste moo am problème, mais tamit journaliste, est-ce que dañ ko aaye ne ko yow da ngay dëkk sénégalais bi micro? Aaye wuñ ko.
Non, non, non.
Kon donc su Madiambal Diagne di wax, ñu yebal gendarmerie xaw ma police, fekk Maïmouna fu muy defee émission, arrêté ko directement, jël femme bi yóbbu ko, denc ko. Dama xam ne ñii kon lu waa ji di wax arrangé wu leen.
Ah ouais.
Te aji ku am dëgg, mais bàyyi ko mu takk rajo yi. Man am naa dëgg. Li ma koy toppee dëgg la, mais na wax. Mais tey justice français bi ne leen li ngeen andi dafa oyof, mais li ngeen andi dafa oyof.
Ah ouais.
Madiambal, bu fekkee xaalis bi ñu koy tuumaal, Madiambal est-ce que moom mooy jël xaalis trésor jox boppam?
Waaw.
Madiambal est-ce que moo jël xaalis feneen jox boppam? CENTIF bi ñuy wax nii, pour man seen dóor la quoi, seen dóor la. CENTIF, ku àndul ak Pastef, CENTIF mu ngi sa kaw. Wax nga ko léegi. CENTIF, ku déranger Pastef, CENTIF mu ngi sa kaw. CENTIF, ku wax dëgg, CENTIF mu ngi si kaw. Léegi ñun ban réew la ñu am? Réewu Cheikh Amadou Bamba, réew maam El Hadj Malick, ñu ne kenn du fi waxee dëgg, kenn du fi waxee sa xalaat, kenn du fi waxee loo bëgg. Loolu ku ko wax waxoo dëgg, mais nit ñi dañuy wax dëgg par force. CENTIF CENTIF ni ñu ko fi tegee pour liquider ay du opposition yi si la yem de.
Pour liquider ay opposition.
Mais bépp sénégalais buy wax sa xalaat, bépp sénégalais bu d'accordul ak Sonko, CENTIF mu ngi sa kaw. Loolu maa la ko wax. CENTIF moom du luy defar Sénégal. CENTIF au contraire dafay ridiculiser Sénégal, day ridiculiser sénégalais yi. Parce que Sénégal dëkk la boo xamante ni si aji dëkku liberté la, mais dëkku dëgg la.
Tout à fait.
Loolu la musa doon te loolu lay continuer doon. Pastef mënuñ si dara parce que Sénégal moo leen mag. Sénégal ba mu fiy nekk ñu koy xeex ak ñi xeexoon Sénégal ba mu nekk tey Sénégal, ñoo mag Pastef, ñoo ëpp kàngam Pastef, ëpp leen jaar jaar.
Bien sûr.
Kon donc yow mënoo nekk xale bu ndaw, démb ñëw andi say manipulation ba quelques personnes jox la seen nopp, nga ko ne di manipuler ba électorat bi votel la. Ba nga accès si réew mi, mais nga bàyyi manipulation bi, nga liggéey. Bu fekkee munoo, nga jël ñi mën ànd ak ñoom liggéey. Mais kenn terewul la loolu. Mais nga nekk fi ko ne di manipuler ba dëkk bi suux. Ba suuxa suux ba toll fi mu toll, ngeen continuer waat di xuloo. Yéen, est-ce que am ngeen yërmande?
Doy na waar.
Est-ce que yéen am ngeen xolu yërmande? Loolu laa leen di laaj.
Merci beaucoup Diawara, jërëjëf borom MPR. Alors Cheikh,